يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا.
لا يكن حظي صدودا.
كل قطب مستمد مددا منك مديدا.
مددا منك مديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد وجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen site bii di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, naka noonu di leen ndokkeel ci barab yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk, waaye ci bis yu màgg yi, rawatina bis bu tedd bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, di bisub gane jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen site bii di Rafah TV, wàccaay yi nga xam ne mi ngi koy waajal tax na tey ñu sol suñu dàll ñëw ba fii ci almadina at-tayyiba, madinat Cheikh Ibrahima Niass di Medina Baye, war fee amal jotaayu waxtaan wu am solo boo xamante ni lañ ca jublu du lenn lu dul gàttandoo ko bis bu màgg bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, waaye itam gën a jàngaat, nafaraat bu baax mag ñi ak seeni jaar-jaar, waaye ak yoon wa nga xamante ni ci lañu jaar ba jaarale aw seenu nit ca as-siraat al mustaqim. Loola itam doon loo xam ne lu ñu war a di fàttali saa su nekk la. Ñu am mbégte mu rëy rëy nag dalal ci kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu ràññee la ci dëkk bi, di borom xam-xam, di ay jàngalekat, di yarkat itam teg ci, di wuyoo ci Serigne Moustapha Niass. Serigne Moustapha Niass doon kenn itam ci comité bi nga xamante ni ñoom ñooy saytu wàllu organisation gàmmu gi fii ci Medina Baye. Naka noonu ñi ngi ziyaara au passage al xalifatul am li al fayda at tijaniya di Cheikh Mouhamed El Mahi, di ziyaara mboolem njaboot gi ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, al imam kazalika. Dañuy daal di jox rek suñu invité bi Serigne Moustapha mu nuyu ak suñu bokki téléspectateur, ñu ñëw ak yéen ci biir waxtaan wi nga xam ne nam nañ ko seq ak moom. Sëñ Moustapha, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alladina shaadu ddin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa rida Allahi tam an al-qutbi al-maktum wal-barzakh al-ma'lum wa midd al-awliyaai lada hadrati rabbi al-arbab mawlana Ahmad bin Muhammad at-Tijani, an waarisi sirrihi wa xalifatihi ala al-itlaq mawlana Cheikh Ibrahim ibn mawlana Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu. Yaa himmata cheikhi ihdari lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zawar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Oustaz Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooloo mi ànd ak, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan ci télévision bii nga xam ne télévision bu mag la, ndax télévision lépp loo xam ne jugee na fa mu jugee rek, muy ca dëkk suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, lépp lu fa cosaanoo sofu ci lu baax rek, lu baax rek lay defar. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm ci déplacement bi nga xam ne yéen a ko déplacé wu ñëw fii ci seen dëkk, ndax fa ngeen jugee ak fi ngeen ñëw benn la. Lay fee di doxal, lay fii di doxal, ñoo bokkoon benn mission, te mission boobu du changé mu ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru yi nga xam ne mooy weeru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di weeru way sang, way njëkk, way mujj. Kon boobu ñu leen di dalal bu baax ci Medina Baye, di déglu incha Allah question yi, ñu dugg ci waxtaan bi incha Allah.
Baarakallah, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha Niass ci nuyoo bu sell bu matale boobu nga xamante ne nuyu nga ko suñu bokk téléspectateur. Ni nga ko waxee rek, foofa ak fii fenn la, la foofa di woote rek moom la fii di woote, muy tawxidullahi.
Wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ñu fi fekk nag muy ñu nekk tey jii ci pencam di Maulana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Tey mu am mission boo xamante ni daf ko réussir totalement, daf cee am najaax, najaaxan zahiran boo xamante ni leer na ci képp kuy borom xel di borom xalaat, muy wàllu tarbiyatul ajyal. Tax na jotaay yi waxtaan wi tey su doon ak garab la, dañ naan datti bi mooy méthode Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ci defar wala tarbiya ay génération. Duñ ne sax benn génération, ndaxam fàddu na ci suñu ay gët, waaye du dañ mukk nag ay jëfam, am mbindam, ab tarbiyaam, ay njàngaleem di defar ay génération ba ilaa xiyaami saa. Tax na Serigne Moustapha, balaa ñuy ñëw ngir laytaayal suñu jotaay bi, danañu laaj kan mooy Cheikh Maulana Ibrahima Niass ci ak gàttal rek, ak am njàngam itam, fan la jaar, ñan ñoo ko jàngal itam. Loolu mat na ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax.
Alhamdulilah, Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di am kontaante lool ci thème bi nga xam ne moom lañ jël lay taayalee ko waxtaan wi pour waxtaanee Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, waxtaanee benn jullit bu mat jullit, waaye kenn koo xam ne kenn la woon ci jullit ñi, waaye doomu sénégalais boo xam ne bëggoon Sénégal. Da ngaa wax ne ban méthode la bàyyi doon yaree, surtout génération yu bëri yi nga xam ne xam nañ leen ne yar na leen, te yaakaar naa bu ñu duggee ci waxtaan bi dinañ ko xam incha Allah. Waaye pour mën a dugg ci waxtaan bi, génération yi nga xam ne Baye yar na ko radiyallahu anhu, méthode bi nga xam ne moom la daan yaree, moom moo ko tënkal boppam, moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moom moo ne: bi zahiri shar'i wa nuuril mubini wa rabbi salikina bila shakkin wala raybi. Ci sharia bi nga xam ne dafa leer nañ, feeñ na fang, ak alquran yi nga xam ne dafa bit ci leeram ak leer gi àndoon moom mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy man Cheikh Ibrahim moom laay yaree ñi nga xam ne ñoo sóobu jaar ci man pour jëm ci yoon Yàlla. Kon lay taayelee waxtaan bi, lay taayee waxtaan bi ak li nga xam ne moom moo ommat waxtaan bi ak li nga xam ne moom lañ moo ëmb waxtaan bi, moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jëm boom moo ko waxal boppam. Bu ñu gën a waxtaan ba dugg ci yaram, danañ ko gën a yaatal. Da ngaa laaj ci ne kat moo Cheikh Ibrahim ci gàttal, fu mu jàngee, ku ko yar. Cheikh Ibrahim doomu Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass la. Alxaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne Sénégal defe naa ne ñu ko fi réeree bëriwul. Borom xam-xam bu mag la woon, jàngalekat la woon, yarkat la woon. Lépp loo xam ne lu ñuy liggéey ci lislaam, ku baax ku lu mu war a liggéey ci lislaam rek liggéey na ko, moom Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. Moom moo jur Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moom noonu Cheikh Ibrahim juddoo ci Taïba Niassène fii ci Saloum ci bisi alxames ci 1900 ci gannaaw takkusaan, yaroo ci roon baayam, waaye nag yaru boo xam ne alhamdulilah sosu la goo xam ne sosu gu laab la. Moom moo ko wax: alhamdulilah nachatu tahiran maa qultu faxran bal nataqtu shakiran. Maa ngi sant Yàlla ba nga xam ne man Cheikh Ibrahim damaa sosu rek nekk lu laab. Waxuma ko nag pour puukare, waaye dama ko wax pour sant Yàlla, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika Fa haddis.
fa haddis.
Kon Cheikh Ibrahim moom noonu ci roon baayam la jàngee, baayam a ko yar, amul kenn koo musu jàngal ku dul baayam ci alquran. Ba dars bi mu mujjee tëral ci roon baayam, baayam dem àllaaxira bàyyi ko fi, gannaaw baayam amul kenn koo jàngal, baayam moo ko musu jàngal moom.
Kenn musu koo jàngal.
Kenn musu koo jàngal, baayam a ko jàngal alquran, mu tari ko tari bu rafet ci riwaayatu Warsh an Naafi ci ay at yu néew, dalal ko xam-xam, mu jàng lim jàng yëpp, bàyyam moo ko jàngal. Te loolu moom nettali na ko ci ay kaset yoo xam ne lu wër ci àddina bi. Rajo Gambie daf ko interview, laaj ko ne ko foo jàngee ak ku la jàngal. Mu ne ko li nga wax nii de, benn borom xam-xam ca Azhar ci Makka daje woon nañ, mu wax ma lu mel noonu, laaj ma fan laa jàngee. Fekk na dañoo am benn débat ci Makka. Xam nga ni ku weex dafa yàgg xeeb ni ku ñuul, ndax gëm nañ ne xam-xam ni ku ñuul war koo am. Bi nga xamee ne moom ni ku weex ku nga xam ne borom xam-xam yi Azhar la, ci seen kàngam yu mag yi la bokkoon, def na discours, wax la mu bëgg a wax yëpp, am ay poñ yoo xam ne waroon na koo wax comme borom xam-xam te waxut ko, ndax man na am sàmmwanteeg àddina. Bi bàyyi radiyallahu anhu jëlee kàddu, moom jël poñ yooyu nga xam ne moom waroon na koo wax te waxut ko, bàyyi wax ko. Xam naa fii dab ko ci ni ku ñuul kii naa nag bëgg koo doy dal na ko man de yow xaw ma foo nekkoon ci Azhar ba xaw ma la, bëgg ko wax ne ko li ngay sa xam-xam bi li muy bëri bëri yëpp ñoo la jàngal. Bàyyi na ko déedéet, laa wallaahi, Man suma bët mus sa gis Azhar. Mu ne kon de ki la jàngal Azhar la jàngee. Mu ne ko man suma baay ma jàngal ko, te suma baay bëtam mus sa gis Azhar, suma baay baayam moo ko jàngal, bëtam mus sa gis Azhar, suma maam moo jàngal maamam, maanaam suma baay maamam moo jàngal baayam moom.
Macha Allah.
Te moom mus sa gis Azhar. Kon ñun suñu xam-xam yëpp Azhar jugewul Azhar. Kon moom Baay radiyallahu anhu produit baayam la, Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Moo tax suñu maam Moussa Ka wax na ci benn poème boo xam ne mu ngi ko ci tagg ne baay baa ko jàngal ba muy ndaw raw na barxaama. Maanaam Baay radiyallahu anhu amul kenn koo xam ne mosuma koo jàngal, ñu ko jàngal ñëpp bu ñu ko waxee rek tënk bi mooy baayam radiyallahu anhu. Ci alquran la commencé moom ba lépp loo xam ne am na ko ci xam-xam rek mu ngi ko jëlee ci loxo mujahid bu mag boobu muy baayam Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Kon am na benn woykat sax koy tagg ne mus sa jug kër baayam te raw ci lislaam ba muy ndaw, maanaam mus sa jug kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ mënul fee wax ne dem na daaraam.
Mooy dëggal rek li nga waxoon léegi ne bàyyi moom moo ko jàngal.
Moo ko jàngal. Loolu Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu moom it loolu la tënkaat wax ne baay baa ko jàngal ba muy ndaw barxaama raw na barxaama.
Macha Allah.
Baay baa ko jàngal ba muy ndaw raw na barxaama.
Sëñ Moustapha, xam naa doguma la. Dafay mel ne kon ni nga ko waxee nii ci xam-xam bu yaatu bi. Ndax sax sama biir ay laaj maa ngi naan la ñan ñoo ko jàngal.
Dëgg la.
Ak jàpp ne naanuwaay yu bëri ca la naan ndax ni mu doonee géej ci xam-xam.
Dëgg la.
Waaye li nga wax nii wax ne ci waajuram rek, loxol waajuram ci la jaar ba am xam-xam. Loolu day wane ne kon ku amoon yitte la.
Dëgg la.
Ci kawe lool, rawatina ci jàng ak jàngale. Loolu mën nga ñu fee ñëwal foofu.
Waaw, loolu moom daf ko waxal boppam. Moom moo ne wala ilmu taalaatu kasiran.
Maanaam?
Xam-xam dama ko jàng lool. Bàyyi ko waxal boppam radiyallahu anhu. Dañuy nettali ne jamono bi nga xamee ne mu ngi jàng ci jamono baayam, dafa ne ci àll bi di jàng. Su ngoonee am na benn sàmmkat boo xam ne benn Haalpulaar, benn pël la, dafa xëy di ko romb muy jàng ci kaw. Su demee ba wàcc tàkkusaan rombaat ko muy jàng ci kaw. Dafa bi jaaxal ko ndax xamul kii li wax lan la. Moom xamul ne kii jàng la, yaakaar ne dafay wax rek. Benn jour mu ne ko waaye ma jël fa looy wax lan la? Suba yaa ngi wax, ngoon yaa ngi wax, li ngay wax lan la?
Ndeysaan.
Kon moo tax ànd ak may Yàlla gi yëpp dafa jàng ba bëgg a dee. Moo tax mu ne wala ilmu taalaatu kasiran.
Jàng naa lu bëri.
Jàng naa lu bëri. Waaye wax na feneen, xam nga nit dana jàng ba sonn waaye du xam. Xam nga oustaz, nit dana jàng ba sonn.
Waaw, te du xam.
Amul fatxu ci am xam-xam. Waaye moom bi mu jàngee xam na, nee na wala abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi. Maanaam jaam bi ñuy wax Cheikh Ibrahim ibnu Xaaji Abdullahi moom dox na ba dajee jëmmi xam-xam ji. Xam nga jëmmi xam-xam ji wala jëmmi xam-xam, waaye jëmmi xam-xam ji, xam nga dëgg ji, dëgg dëgg jëmmi xam-xam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent bi ku mu jàngal nga am xam-xam.
Kum jàngal nga am xam-xam.
Moo tax mu ne jaam bi dajee naag jëmmi xam-xam ji te am na ndigal ci joxe xam-xam.
Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye amuñu ndigal lu joxe ko.
am Ci joxe xam-xam. Moo tax du am pédagogie fa leen fekk pour mën a tasaare xam-xam.
Macha Allah.
Moom nag dajee naag jëmmi xam-xam waaye am na ndigal ci joxe xam-xam.
Te dafa mel ni itam ku ci xereñ la woon ci joxe gi.
Waaw, parce que li ko waral mooy am ndigal gi. Soo amee ndigal sooy joxe dafay yomb, nga xam ne booy joxe ku sàggan sax bu sàgganee mën naa ñàkk jëriñoo li ngay joxe, parce que day foog dafa yomb. Xam nga wax na ne dajee naag jëmmi xam-xam, waaye waxaat na feneen qad xassanii bil ilmi, moom Yàlla dafa ko jagleel bil ilmi, Yàlla dafa maa jagleel xam-xam bil ilmi wa tasrifi ak soppandiku. In qultu kun yakun bila taswifi.
Macha Allah.
Am na xam-xam waaye am na may Yàlla ba nga xam ne su waxee nekkal rek mu nekk ci te lu benn tardement.
Macha Allah.
Kon Cheikh Ibrahim moom dafa jàng na ba am xam-xam, jàng na lool waaye am na xam-xam. Moo tax am na benn Chérif al Alawi al Mauritani boo xam ne taalibi la moom, borom xam-xam bu mag la woon, ndax buy kuy seede ci xam-xam da ngaa war nekk borom xam-xam. Borom xam-xam la woon boo xam ne tey boo demoon gànnaar laaj ko, ñu koy wax Cheikhaani mën na abba, defe naa ne kenn du ko natable ci xam-xamam. Dafa wax ne ma fil kutubi qad taati wa taati bima lam yati qattu bihi kitaabu fa lil ulama bi ilmikum imtidaadun bihi saaru ida suilu ajaabu fa kam qad jaakum minhum suaalun wa kam qad jaahum minkum jawaabu.
Macha Allah.
Maanaam ci gàttal mu ne ko Cheikh Ibrahim da ngay indi yow li nekk ci téere yëpp, waaye da ngay indi loo xam ne nekkul ci benn téere. Borom xam-xam yi ci sa xam-xam la ñuy tëbboo ba nga xam ne ñoom ñëpp mujj nañ di la laaj ñaata yoon la ay laaj jugee ci ñoom ñëw ci yow, waaye ñaata yoon la ay tontu jugee ci yow jëm ci ñoom.
Macha Allah.
Kon da nga ciy déggee rek ne kon Cheikh Ibrahim moom radiyallahu anhu Baayam jàngal na ko ba mu xam lool, waaye am na may Yàlla, te loolu li ko gën a waral, gis nga bi muy jàng ci doon baayam, xam nga kër Alaaji Abdoulaye radiyallahu dafa nekkoon place boo xam ne mahatatu rijaal la woon.
Ñëpp fa daan ñëw di jàng si.
Ñu fa daan ñëw, te ñaareel ba tiim borom xam-xam yi jamono yi dañu fay ñëw. Chérif yi dañu fay jaar.
Maanaam ab université la woon daal.
Université la woon.
Bu ñu ko doon misaal.
Moo tax ku ñëwaan ci borom xam-xam yi faa ñëw yëpp, bàyyi dafa ràññeeku ci ñoom, parce que dafay naan jege di leen ñuuxu, di jël ci ñoom, di leen laaj, ñoom it ñu koy laaj.
Maanaam dafa amoon xamaasa.
Amoon xamaas.
Xër lool ci Tax na itam mu am ci xam-xam, xam-xam boo xam ne fadl ixtisaas la, waaye iktisaab itam am na ko.
xër ci xam-xam. Sab très bien.
Am ci ñaari domaine.
Ñaar la am.
Lii Yàlla daf koo jagleel.
Biir ko Très bien.
ginnaaw bu mu fàggoo nag ba noppi.
Moo tax ci itte jooju mu amoon, am na benn shérif boo xam ne dafa ne soo demee kër Alaaji Abdoulaye, fa kullun misla Ibra fa hayyihi, fa Ibra min zuwaari yadnu wa yaqrabu.
Wallaahi ndeysaan.
Soo demee kër Alaaji Abdoulaye, ku mel ni Ibra na nga ko nuyu, ndax moom kat dafay jege nit ñu baax ñi ba pare di xenc ci ñoom.
Macha Allah.
Xam nga bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a xam dara, am dara, il faut que da ngay xencu nit ñu baax ñi di leen topp. Moo tax baayam radiyallahu anhu, Alaaji Abdoulaye, moom xamoon na doomam li mu denc lan la, ànd ak ne góorgóorlu na lool. Benn bis dafa am benn chérif bu fa ñëw, Abdoulaye Waladul Haaj, ku siiw la ci tariqa tijaan yi, mag la woon, daanaka amul benn kër ci kër tijaan yi foo laaj te xamuñ ko. Dafa ñëw ci Alaaji Abdoulaye lu bëri, ndax bu ñu waxtaan wi gën a xóot dana mën naam dana àgg ci moom ci ay point ci moom. Dafa ñëw benn jour, maam Alaaji Abdoulaye ne mag ñi dañ daan def dañuy wax arfaanu, bëgg a xam seen doom lu baax li ne ci moom, ànd ak ne moom am na lu ko ci Yàlla woon, mu ko demal ci moom nga wax ko ne ko damaa bëgg mu bëggal ma ci yow. Bi mu ñëwee, Abdoulaye Waladul Haaj xool ko ne ko yow doo wëlu Yàlla. Xam nga loolu garaaw la ci wax, parce que ñëpp wilaayatu la ñu wër.
Ñu wër.
Waaye tamit doo xutb. Ah, loolu affaire garaaw na de.
Ndeysaan.
Ku doon wëli doo xutb, sa bàyyi li mu yaakaar mooy man naam loolu la bëgg ñu wax ko, mu ne ko walaakinnaka sha'nun min shu'unil haqq. Maanaam sa mbir dépassé na yooyu yëpp, dépassé na ay wilaayatu ay xutbaaniyatu. Sa mbir daal moom li ma bëgg su boo gàttalee rek mooy sha'nun min shu'unil haqq. Mbir la ci mbir Yàlla, Yàlla rek moo xam.
Yàlla rek moo xam, moo
kon Alaaji Abdoulaye, kon Cheikh Ibrahim jàng na lool, waaye am na xam-xam lool, te joxe na ko lool ba nga xam ne dëgg-dëgg ñu bëri jëriñu nañ.
Tax na tey résultat bi mooy feeñ ñi ci njaboot gi, kenn koo ci gis ci ñoom da ngay yëg jeexintalu yarub Cheikh Ibrahima Niass ci moom. Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam naa ne ñuy gën a xuus ci waxtaan wi, waxtu wi di ñu gën a dab, waaye mënuñoo ñàkk a waxtaane nag al fayda bayna al xaqiqa wal waaqia, maanaam fayda bi ni mu xewee ci kër yëpp rek, lu mel ni lii nga xam ne day nuru am njaxas ci jamono yi léegi yi, wala ak soppeeku, wala jamono joo xam ne dafa wëlbatiku par rapport ak mag ñi nga xamante ni ñooy génération yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci jamono Cheikh Ibrahima Niass ak yar ba nga xam ne defoon na ko ci ñoom. Loolu ban comparaison ngay indi ci ñaar yooyu?
Waaw, xam nga comparaison boo ko bëggee indi da nga indiwaat islam. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo doon am cër ci moom, lépp lu feeñ ci moom wala lépp lu ko Yàlla sédd, Yàlla dana la ko sédd. Lil waarisi maa li mawruus, fa lil waarisi maa li mawruus. Boo delloo ci fayda nag, pour ñu dem ci fayda, parce que fayda il faut ñu dellu tuuti ci gannaaw.
Lan mooy fayda sax bala ngaa
Ok, moom laa bëgg wax. Fayda, tariqatu tijaaniya bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tijaani moom mooy imam bi, dafa toog jamono mu ne sa taati faydatu ala ashaabi. Boo demee ci ifaada al ahmadiya bu si Tayib Sufyaan da nga ko fekk.
Cheikh Ahmad Tidiane.
Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ne moom mooy borom tariqa tijaaniya moo ne sa taati faydatun ala ashaabi xata yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi alfaydatu wa naasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda.
Macha Allah.
Lu ñuy wax fayda, fayda mooy mëmbësal loo xam ne amul frontière, amul fu muy am, bu départ départ na, mënu ko téye. Dana ñëw ci suñ fayda, suñ tariqa bi nii, ba nga xam ne ay kuréel yu bëri yu utee ci ay askan, ci ay xeet dañ ciy dugg. Jamono bi muy ñëw nag am na muy mel, day fekk àdduna bi ne ci xat-xat. Waaye ñu ne xat-xat yooyu noonu lu ñu ko firee moom mooy xam Yàlla. Ndax sëriñ boo xam ne da ngaa mel ni nga war a mel, taalibe topp la, soxla Yàlla, nga war leen xamal Yàlla te mënoo leen xamal Yàlla, xat-xat passé wul loolu ci sëriñ bi. Ah, bi Cheikh Ahmed Tidiane waxee loolu, taalibeem yu bëri commencé di fuulu tariqa, di commencé fuulu fayda. Am na ñu bëri ci ñoom dem nañ ba yaakaar na ñoo la, parce que dafa waxoon ne mbooloo mu bëri dinañ ci dugg, waaye dañu utee nag ay kuréel la ñu doon, maanaam xeet yëpp. Am na ñoo xam demoon nañ ba yaakaar ne ñoom la, ñu fëgg seen dënn ne ñoom la, waaye mujj gi ñu xam ne du ñoom. Abdoulaye Waladul Haaj ma la tudd sànq, muqaddam la woon bu mag ci tariqa tijaaniya, dëkkoon Mauritanie. Defe naa ne bu tey bu doon wër ci kër tijaan yi nekk Sénégal, amul fenn fa way dem laaj lu may ne xam nañ ko. Li ko waral moom dafa demoon di wër Gëmoon ne faydatu tijaaniya dana ne ci loxoom, ndax ku Yàlla mayoon la. Waaye mujj gi moom demee ba nga xam ne dundam jege na, mu xam ne du moom, ndax faydatu tijaaniya ci loxo ki mu war a feeñ mooy koo xam ne ndaw la war a doon, xale xale la war a doon, maa ngi koo xam ne xale la war a doon, ci moom la war a feeñ. Bi nga xamee ne loolu am na, mu xam ne kon duutul moom, ndax moom boobu mag màgget na, moom màgget na. Mu ne léegi nag kon na commencé di wër ci këri tijaan yi, xool kan la war a doon, maanaam xencu xool kan la war a doon. Bi nga xamee ne ñëw nekk maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ba agsi fa, si la gisee Baay, mu ne Alaaji Abdoulaye kii mooy doom ji ma doon wër, doom ji ma réer kii la.
Macha Allah.
Moo xam ne kon faydu bi dem na ci waa ji nii. Keroog bi nga xamee ne dellu na Mauritanie, Baay bind ko leetar gannaaw maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. Maam Alaaji Abdoulaye génn àddina, Baay daf ko bind mi leetar boo xam ne cax la. Xam nga wëlu Yàlla yi, aarifuna billaahi, am nañ ñoom nu ñuy waxee ñoo xam ne yow mën nga koo ñàkk dégg, waaye ñoom dañ koy déggante.
Ñoom ñoo koy xam ci seen biir.
Waaw, parce que ku bind leetar boo xam ne gannaaw bu mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, na wa kuntu za wujudin wa maalin, nekkoon naa borom ak am, nekkoon naa borom alal, nekkoon naa borom askan. Fa asaabaha isaarun fii naarun faxtaraqat fala rajaat, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Benn ngelaw bu ñëw ànd ak safara romb fa lakk ko, Yàlla bu mu dellu si, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Abdoulaye Wuld Xaaj di lettre bi rek tëb di wër gàdd ni Mauritanie yëpp ne moom soo na xam ne ku xam li mu ci kaw suuf. Xam nga yow wax ji dafa mel ni dara, dafa mel ni dara. Nekkoon naa borom am, nekkoon naa borom alal, nekkoon naa borom askan, benn ngelaw ja ànd ak safara jaar fi lakk ko, Yàlla bu mu dellu si.
Aw cax dëgg la de, mais bu tax comprendre.
Waaye moom ba mu ko lii la xam ne borom faydu bi taxaw na. Te ñaareel ba Cheikh Tidiane waxoon na ne kii ñëw ndaw lay doon, te xam-xam alquran kenn du ko ci raw. Baye radiyallahu anhu bi muy woote faydu 29 at la am.
29 ans.
29 ans la am. Ñaareel ba wax na ne ñaari sëriñ laa am, sëriñ bii alquran ak sunna la, sëriñ bi Cheikh Tidiane. Alquran ak sunna laa yujadu man huwa afhamu minni fihima, amul ku ma gën a dégg alquran ak sunna.
Gën a dégg.
Sama sëriñ ak baatin bi mooy Cheikh Tidiane, laa yufaariquni lahzatan, Bu taqalikoo man ci benn gendeeku.
Wallaahi. Macha Allah.
Kon faydu boobu nga xam ne moom la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon, bi nga xamee ne Cheikh Ibrahim toog na ci Koosi oote ko ne moom mooy borom faydu bi, ci Koosi la ko ootee boobu mu nekk 29. Avant loolu waxoon na moom Cheikh Ibrahim, fekk Cheikh Tidiane waxaat na ci beneen wax ne sa yazharu rajulun min at-taifati, maanaam dana am benn góor goo xam dana feeñ ci suñ kuréel bi ñu nekk, wallahi laa yu'rafu fi dunya wala fi l-axira, kenn doo xam ci fii ci àddina, kenn doo xam fële ci àlaxira. Bi nga xamee ne Baye radiyallahu anhu avant faydu bi di feeñ ca Koosi, dafa bind mag ñi ne leen wataati qariban faydatul xadmi hayyu bi tafriqi axyaarin fa tuxda bi mawdii, fa taxda bi mawdii. Pare yàggatul muy ñëw, faydu tijaan yi muy ñëw.
Mu ngi ñëw.
Préparé leen ndab yi ndax ngeen am fu ngeen def. Ah, bi nga xamee ne loolu am na ci 1929, Yàlla feeñal faydu bi ci loxoom moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci gàmm goo xam ne mu ngi ko doon gàmmu baayam, boo ko daan def gannaaw baayam magam Mouhamadul Khalifa, muy seen taw baay Cheikh Mouhamadul Khalifa, mu seen taw baay am woon kër gi matee nag maanaam doonu Alaaji Abdoulaye lool lool lool, fees ko dool, fees ko dell. Moo daan gàmmu. Ci biir gàmmu gi la bàyyi am ndigal bu jugee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu oote faydu. Mu wax wax joo xam ne daf ne Yonent bi moo ne ko xudha min acheikh, Jël ko mu tukkee ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, wa minhu ilayya, mu tukkee ci Cheikh Tidiane ñëw ci man Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa minni, mu tukkee ci man ilayka jëm ci yow, wa minka, mu tukkee ci yow ilayhim jëm ci ñoom ñëpp.
Jël ko. Macha Allah, macha Allah.
Bu ko defee nag booba la faydu Tidiane ya dafa oote ci Koosi.
Ca la jotee ndigalul
La jotee ndigal oote ne moom mooy borom faydu bi.
Macha Allah.
Xam nga oote na yaay borom faydu wala nga oote na maay borom mbir, nga mu yomb na.
Yomb na, waaw.
Waaye nga wax ci loo xam ne ba tey jii nii kenn mënu koo teggi, te boobu yow ba ngay wax amul kenn ku ànd ak yow, mën naa boo amee ay taalib passé wu ñett wala ñeent wala juróom. Nga ne faydu bii ma oote tey, ñu ne ah, nga ne labudda tamtaddu ala al basitati xaytu kaanat tijaniya laa yumsikuha ahadun wala yuwaqifuha wala yaxbisuha shay'un, labudda tamtaddu ala al basitati xaytu kaanat tijaniya. Faydu bii ma oote, gars yi ne ko waa, mu ne kenn mënu koo téye, kenn mënu koo tëj, te dara mënu koo taxawal, te fépp foo xam ne ak tijaan yi àgg na fa dana fa àgg.
Dana fa àgg, macha Allah.
Tey fépp fu tijaan yi fu lislaam àgg, tijaan yi àgg na fa.
Fayda bi àgg na fa.
Kon bu fekkee ne moom la mu doon wax amut ci woon ndigal wala xamutoon li muy wax, kon tey danañ ne ah, kii kat la mu doon wax ci bànneex bakkanam.
Waaw, kon day.
Waaye tey bi nga xamee ne oote na loolu, da ngay gis ne tey ci àddina bi yëpp foo dem da nga fa fekk faydu. Mu waxaat ne taummu faydatu tijaani al arda.
Dana daj kàpp suuf si.
Fayda tijaani bi ñu naa mu ne ma dana daj mbooleem suuf si.
Suuf si.
Wa rabbiyal karimu anni yarda, te boobaa suma borom dana ma gërëm. Moom Baay radiyallahu anhu Gis nañ lettre boo xam ne président bu Nigéria moo ko yónnee, di ko wax ne ko réew mi ñu nekk muy Nigéria, am nga fi ci taalibe lu mat 40 millions. Ca waawa.
Ca jamono jooja.
Boobu sëriñ baa ngi dund. Sëriñ bi ñu wanee gannaaw dem bar sax ak léegi ëpp na 40 at lu topp.
Moom 75 la fi jógee.
La fi génnee àddina. Te moom président Nigéria, am nga président buy wax li ñoo xam na ko, ndax ñoom am nañ lépp loo xam ne lu xew ci réew mi xam nañ ko.
Surtout yëpp la ñu yore.
Moo ne ko réew mi ma nekk muy Nigéria ma ilif ko, dañ fi am ci ñoo xam ne say topp lañ, ëpp nañ 40 millions.
Macha Allah. Cheikh Mamadou Moustapha, xam naa ne waxtaan bu ñu ko toppee mën nañu dem a dem ba sax li ñu bëgg egg dëgg-dëgg mën nañ caa bañ a egsi, ndax dafa neex te dafa am solo lool li ngay wax nii. Waaye bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg woote bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass woote na ko, ndax ak sanc gi nga xamante ni sanc na ko Medina Baye gi, bu fekkente ni noonu la demee. Bëggoon nañu nga ñëwal ci sanc dëkk bi ak woote gi nga xamante ni woote na ko, tàmbali rek di yar ak ay yaatal lii nga xam ne moo di njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne jombul itam foofu itam waxtu wi mi ngi ñuy xoj lool jëm ci jeex, ndax dafa li nga wax dafa neex, dafa am solo lool. Waaye nga ñëwal ñu ci sanc dëkk bii di Madinatu Baye ak yar gi nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Niass nekkoon di yar taalibe yi ci lu gàtt rek.
Waaw, xam nga oustaz, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kër baayam la nekkoon, muy kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass Niassène.
Taïba Niassène.
Léona Niassène.
Ah, Léona Niassène.
Moom Taïba dafa juddoo waaye yarawu fa. Maam Alaaji Abdoulaye dafa gàddaay Sénégal ñaari yoon, ndax moom tubaab bi seen diggante neexutoon. Comme ni nga xamee ne ñenn ci mag ñi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ni meloon na tubaab bi, Alaaji Abdoulaye ñoo meloon tubaab bi moom it mosuñu jubóo. Lakk nañ jàkkaam, lakk nañ këram, lakk nañ lu nekk ak moom. Gàddaay na dem Gàmbi, def fa ab diir, ñëpp siyaat mayuñ ko jàmm, mu gàddaayaat delluwaat Gàmbi, am fa 10 at.
Moom Alaaji Abdoulaye.
Moom Alaaji Abdoulaye ak njabootam yëpp, taalibeem yi. Bi Cheikh Ibrahim juddoo, am nañu wax sax ne Gàmbi lañ ko ngéntee. En tout cas bi mu juddoo yàggul dara, ci 1900 si la Maam Alaaji Abdoulaye gàddaayaat beneen yoon dellu Gàmbi, ba 1911 soo dellu Sénégal. 10 at yoo xam ne mu ngi ko exil, exil la nekk. Loolu ñu bëri xamuñ ko. Exil na 10 at yoo xam ne ci àll bi la nekk, newul Sénégal. Ba gannaaw gi soo gi dellu si fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Bi mu dellu see Sénégal si la sañ ci Léona Niassène gi tey nga gis. Waaw, gannaaw bi boo xamee ne jubóo na tubaab bi, waaye tubaab bi óoluwut ko, ne ko léegi charte bi daal moom mooy nga dëkk suñu bët yi, maanaam ñi xam looy def mooy la man nit kaw kaw la, mënumaa dëkk ci taax. Ñu ne kon may nañ la may benn àll nga fay bayee, bu nawet jotee, mooy Koosi bi nga dégg tey. Loolu moo indi Koosi. Alaaji Abdoulaye ne man mënumaa dëkk foo xam ne lewut ma, mu ñu seen lew na. Da ngeen may wax ñaata ngeen koy jaayee ma jënd ko. Ñu wax ko ñaata lañ ko jaayee tubaab, mu jënd ko, ko jënd xaalis.
Xanaa kon loolu mooy indi turu Léona bi.
Léona Niassène. Bu ko defee nag Koosi ñu may ko muy toolam mu fay bayee ji. Su nawet jotee mu nekk Koosi ak taalibe yi, bu noor jotee mu ñëw ci taax bi mu nga xam ne moom mooy Léona. Kon Cheikh Ibrahim diggante Gàmbi ak Koosi ak Taïba Niassène ak Koosi ak Niassène Léona ak Koosi fa la yaroo. Gàmbi def na 10 at ak la ñëw na Niassène Léona gi ak Koosi, diggante boobu la yaroo. Ba nga xamee ne bàyyam génn àddina ci lu gaaw. Ci mu nekk ak magam Baye Khalifa radiyallahu anhu, 7 at gannaaw baayam, faydu bu feeñ, mu nekk diggante Koosi ak Niassène. Moo jigéen mu gis ne mbooloo mi gën naa ëpp te mën na am dana xat fii mu nekk fi. Li gën léegi mooy mu uti foo xam ne moo gën a yaatu. Tey yaakaar naa bi nga ñëwee Madina ak xam nga ne Madina gi xajul Niassène.
Wallaahi ndeysaan.
Madina gi gis tey xajul Niassène.
Te day gën a yokk nag.
Dafay gën a yokk. Kon tey bu fekkoon nekk na Niassène, xam nga problème dina am. Mu gis ne kon il faut que mu génn dem foo xam ne moo gën a yaatu, gën a yaatal, mu ñëw ci penku bi fii, ñëw sanc Madina bi nga xam ne moo sancam. Wax nañ sànq ci li nga xam ne moo nekk laytaay waxtaan bi, ne Baye radiyallahu anhu naka la daan yaree, ban manhaj la amoon ci yar.
Manhaj.
Bi zahiri shar'i wa nuril mubini urabbi salikina bila shakkin wala rayb. Ci xam-xam, ci alquran ju leer ji, sharia bul bit bii nii, moom Baye ak alquran ak leer gi ànd ak mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi la daan yaree képp koo xam ne mu ngi soobu jëm ci moom yoon bi. Yaram nag dafa góorgóorlu bu baax, jàngal nit ñi xam. Xam nga oustaz, gis nga jaxlu ba xasee génn ci doomu aadama rek mën naa nekk nit.
Waaw, waaye loo ci def rek te jeexlu nekk fa.
Doomu aadama su xamut lu nekk rek mën naa nekk problème, parce que boobaa dafay àgg foo xam ne laa yadri wala yadri bi annahu laa yadri, maanaam daf du xam te xamul ne xamut. Te boobaa problème la. Boo gisee ummatu Muhammad, ummatu iqra la. Alquran li mu njëkk a wàccee mooy iqra. Moo tax Baay radiyallahu anhu li mu gën a sonn mooy gannaaw bu mu jàngee mooy jàngale. Jàng bala moo yar ruux yi, mu jàngale xam-xam boo xam ne dafay dëgër. Moo tax jël na ay méthodes yoo xam ne ci jàngale xam-xam, mahzara almiya bi nga xam ne xam nañ ko ñëpp Sénégal, moom mooy daara yoo xam ne dafay jàngale téere yi, majalis yi.
Majalis.
Gannaaw boo xamee ne samp na ay daara alquran yoo xam ne jox na ko ay sénégalais ñu koy jàngale ci ay taalibeem. Mu jigéen mu gis ne làmmiñ yi dese naa arabe.
Am li nga xam ne mooy fasaxa, mu dem Mauritanie jëlee fa ay sëriñ daara yoo xam ne leen indi jox leen daara, muy ahlu rabbaani. Ay taalibeem lañ, waaye mu ñëw jox leen daara, ñu jox leen kër, ñu dëkk fi di jàngal xale yi. Gannaaw gi daara yi gën naa yaatu, waaye majlis bi jëm boobu, majlisu xam-xam, moo ko daan jàngaleel boppam, moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Macha Allah, moo ko daan taxawal.
Moo ko daan jàngaleel boppam mbooleem téere yi ñu ci jàng, mbooleem fànn yëpp, muy sharia, muy ci aju fiq, naxwu, luga, sarfu, balaaxa, yaa ngi dégg, luga yëpp moo ko daan jàngaleel boppam, moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Bi mu demee ba nga xam ne mbir mi gën naa yaatu, amatul jot yenn jot yi, mu am ay mag ñoo xam ne ci taalibe yi nga xam ne moo leen yar, sampal leen ay daara, ku mel ni Serigne Aliou Sy radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy bàyyi imam bi fi nekk, imam bi fi jógee, Cheikh Hassan, sampal ko daara mu jàngale xam-xam. Ku mel ni ku ñuy wax Baye Amadou Thiam, ci taalibeem la woon, borom xam-xam mag la woon, taalib baayam la woon, moom mu sampal ko daara muy jàngale xam-xam. Kon yooyu bokkoon na ci yim jël pour ci sare xam-xam. École créé na ko, mooy école yi bàyyam bi nga xam ne tey bokk na ci école yi njëkk Sénégal ci école arabe. École mooy Mahad Alhaji Abdoulaye Diouf bu Cham bi nekk fii nii, di jëlee ay borom xam-xam Azhar ñu ñëw di jàngale. Loolu ba yaakaar naa bàyyi ko njëkk def Sénégal, moo ko njëkk def Sénégal ci relation ma Abdou Nasser. Ñaare ba tamit lu mel ni ay xutab, lu mel ni gàmmu, occasion la woon, ndax boobu étranger yu bëri dañ fa daan dajee, mu ci profité pour joxe xam-xam.
Macha Allah.
Da ngay gis ne sax am na xutbu goo xam ne mën naa mu ci accès ci yar ak ndaw ñi, da nga gis mu noon yaree xale yi jil yu jëddiit yu bees yi pour wan leen ne leen maanaam mbir mi ëllëg seen loxo la war a nekk.
Macha Allah.
Kon confiance.
mooy jox na leen confiance bu baax a Baax ci ndaw ñi.
Waaw, kon Baye radiyallahu anhu yaram, da ngay gis ne ba mu leen jàngalee al xam-xam bañ dëgër nag, la leen yar ci yarab ruuxu bi. Ndax yarab ruuxu bi nag dafa ànd ak lépp loo xam ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su la nekkoon tegu ci, su ci tegi tànkam. Keneen ku oote leneen, yaa ko oote sa mbiri bopp la, waaye du mbiri Baay.
Macha Allah.
Wax na ci benn lettre am boo xam ne moom Baye radiyallahu anhu ne: fa inna sha'ni kama alimtum, sama mbir comme ni nga xamee. Ñu ne ko waaw, mu ne man araada an yakuna ma'i fal yasluk tariqi fi l aqwali wal afaali. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ànd ak man ci sama xaal, na nga sóobu ci sama yoon ci wax ak wax, wax ak jëf.
Wax ak jëf.
Ba pare nag mu teg beneen wax bu gën a garaaw: wa amma man yantasibu ilayna, képp koo xam ne da nga askanu ci man Cheikh Ibrahim, wa yartakibu shay'an min al muxaalafati shariati al mutaharati bi iqtixaami al muharramati wa tarki al ma'murati, fa ushhidu llaha wa ushhidukum anni bari'un minhu.
Macha Allah.
Képp koo xam da nga askanu ci man Baay radiyallahu anhu, def loo xam ne sharia daf koo aaye, maa ngi seedaloo ñëpp, seedaloo Yàlla ne man kooku set naa ci moom wecc wecc wecc. Kon mag ñi lépp lu ñu nekkoon mooy li yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi nekkoon. Moo tax wax na ci benn bayteem bu siiw, ci benn xasidaam ne: ila saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Maanaam yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doxee, man Cheikh Ibrahima dox toppam ànd ak moom, su taxawee ma taxaw. Mu wax ci beneen yeneen bayti ne: fa ida xaada an nahji rasuli fa innani ala nahjihi ma ashtu fa huwa hamidu, asiru garamin la azalu mutayyaman wa an nahji xayril xalqi lastu ahidu.
Day mel ni
su gaa yi maanaam bàyyee yoon wi, man Ibrahima duma bàyyi yoon wi, ci kaw laay tegee. Mu waxaat tamit ci lu mel noonu ba tey, ba nga baal ma ma àggali. Ne fa in azza luqyaahu, bu fekkee ne maanaam jot yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nam daan doxee ak nam daan jëfee dafa jafe, fal aqdaamu, tànk yi moom daa iman ala sunnati haadi ala xayri mahya'i, tànk yi moom du jug mukk ci tànk yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du jug mukk ci sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu salli, dañuy julli, kama kaana nabi musalliyan.
Damay jullee ni
dañuy julli comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan jullee. Nasuumu, dañuy oor comme yonent bi dinaa oree. Naqfu kadalika, naqfu sabila samay daay, dañuy topp yooni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nunfiqu, dañuy dundale. Laa nubki, duñ bàyyi, duñ desal dara. Wa nuridu siraatuhu, dañuy topp ci yoonam, bëgg yoonam, topp ko. Kada na xujju, dañuy aj ka xajjil haashimi mu tabee, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ajee.
Macha Allah.
Kon kooku yoonam yëpp dafa leer.
Leer
moo tax mu ne al amru waadixun fala ishkaala fii, mbir dafa leer naa ñu amul daal lu ci lëndëm. Képp ku ci andi lëndëm rek sa affaire bopp la, waaye affaire Baay
la, waaye du yëfi Cheikh Ibrahima Niass. Jërëjëf. Mel na ni fi mu daanelee daanaka waxtaan wi sax boo dee xool fa la gën a neexatee, ndax fa la gën a ubbee ko. Te itam dëgg-dëgg dafa mel ne day wax ak génération yi nga xam ne ñoom la ñu toll nii ci li nga xam ne mooy lu am njaxas ak am xooj ci biir fépp foo xamante ni ña ngi fay taxawal leerug lislaam rek, du ñàkk ca wet ga ñoo xamante ni ña ngay dox ci leneen lu bokkut ak li fi mag ñi bàyyi woon. Mu mel ne ki Cheikh Ibrahima Niass, manhaj bi gën ci manhaj yi moom la daan yaree ak njabootam, muy manhaju rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa mu mel ne Mouhamed Moustapha, waxtu wi de caméra bi mu ngi nu mu tuddati signalé ma jeex na, donte ne desoon na sax ay tomb, waaye dañ lay jox rek ci 30 secondes nga tàggatoo ak suñu bokki téléspectateurs yi, incha Allah.
Alhamdulilah oustaz, ñu leen gërëm beneen yoon ci kontaan bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii nii, la wax ne seen dëkk ngeen ñëw, ndax fii ak Touba benn la, benn kër la. Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moom ak Sëriñ Touba benn lañu woon, ndax ñoo bokkoon mission bi ñu amee woon, mooy oote jëm ci Yàlla. Damay wax ne Sénégal dañoo am chance. Chance bi am moom mooy Yàlla dafa jël mag ñi xaajale leen Sénégal, ñi mu yóbbu Bawol, ñi mu yóbbu Fi nga xam ne mooy Saalum, ñu yóbbu Kajoor. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn mission. Moo tax foo ci dem rek, jàppal ne fa nga nekk foofa la. Te wax dëgg Yàlla, seen mission benn mission la, mooy mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg naa wax toujours ne mag ñi, ku nekk rek jàngale mën nga koo jël jàngal ci beneen kër. Tey Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, boo ko ñëwoon di ko firi fii ci mag pencam Baay mi, dafay mel ni li Baay wax rek. Li Baay wax tey, boo demoon tey Tuubaa di ko fa jàngal, dafay mel ni li Sëriñ Tuubaa wax radiyallahu anhu.
Parce que ñoo bokk benn manhaj.
Benn manhaj. Manhaju rasul rek lañ amee, amuñu leneen. Képp ku ci jokk leen, yaa ko ci jokk, waaye ñoom nekkuñu woon ci loolu. Kon ñu ngi leen gërëm bu baax, di leen masawu ci coono bi ngeen jël, bi ngeen def ba agsi fii. Waaye jar na ko, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jar na ko, mag ñi jar nañ ko. Ñu ngi leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj ak gàmmu. Yàlla nañ ko gàmmu at yu bëree bëri. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ñu dajale, moo ñu boole, moom muy gërëm daa iman, comme ni ko Baye radiyallahu anhu waxee ne rabbiya anil karimu yarda, Yàlla tamit gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm mag ñi, gërëm. Ñu ngi kontaan beneen yoon, di gërëm ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Dégg ngeen ko mbokk yi, ni ma ko waxee woon rek, borom xam-xam la boo xamante ni xam naa li ñu ci métti rek mooy waxtu xaw a gàtt wi, waaye lu dul doy moom loo ci am rek daf lay daal di doy. Te Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass da doon borom xam-xam boo xamante ni day baxrun, xam-xamam day baxru boo xamante ni la saaxila lahu, amul ak tefes. Luñ ci mën a am rek, incha Allah, ñu yóbbuloo ko ba déwén wala ba yeneen jotaay, incha Allahu, man cee taasu, waaye man cee barkeelu itam. Mbokk yéen nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci teewlu gi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ndokkeel, waaye di leen jéggulu itam bu baax itam, di leen masaw, di ñaan suñu borom bis bu màgg bi nga xam ne mooy weeru gàmmu wala bisub gàmmu, guddi gàmmu, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu jàmm, ñu fekk ko tal ko. Haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا حبيبي جد بوصل لا يكن حظي صدودا.
لا يكن حظي صدودا.
كل قطب مستمد مددا منك مديدا.